Foo ma leen ko mu fay ma ñëw. Dafa ñu ma agressé woon ko ñu Abdoulaye Diop Khass. Ma jaawale ko ma agressé ak keneen ka ne kooku la du kooku.
Léegi nga def lan?
Kooku téye nañ ko ba tey mën na 4 ans xaw ma 3 ans ba tey kenn siisiwu ko.
Yow yaa jaawale ko.
Maa jaawale ko ak keneen ki yaakaar keneen ka xam dem loolu dafa am ku sol lu zone ma yaakaar ki sol lu zone moom la. Kooku bu ba tey ñu ngi ko téye 100 mètres. Ak boobu wax dëgg Yàlla damaa tiis. Maa ngi ñaan Abdoulaye Diop Khass nga dem fa jëli kooku na kooku dafa doy dégg naa du moom keneen ki la. Kooku mu ngi 100 mètres bisu mu muy déglu ba Seydina Ahmed.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement dem ba fi nga xam ne foofu la mbir mi xewee pour ñu mën a andil ay leeral. Waaye tamit dañuy def lépp loo xam ne ni problème mu jàmbur la, dañuy daal di dem nag xool naka lañ koy mën a jàppalee pour moom nag mu daal di fi nga xam ne nag moom bëgg na faa yuuxoo problème am. Bu dee am na ñeneen ñoo xam ne mën nañ kaa jàppale, ñu daal di koy jàppale. Tax nag suñu déplacement tey fi nga xam ne nag moom mooy Yëmbal, ñu daal fi fekk benn njaboot joo xam ne nag jaaxle nañ, ànd nañ ak li nga xam ne mooy tiis ak naqar, waaye aussi ànd nañ ak njàqare bu baax a baax gannaaw arrestation ki nga xam ne nag moom mooy seen doom di ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou Fall, ñu gën ko xam ci turu Tampon Ndaw. Moom nag nekkoon mbër ci arène bi. Gannaaw arrestation bi nga xam ne nag am na presque léegi mu am 9 ans, daanaka def na 8 ans ci kaso bi, gannaaw benn arrestation boo xam ne fausse accusation la jóge ci ki nga xam ne nag moom mooy Ouzin Keita. Moom nag da koo daal di jaawale ak kenn koo xam ne dañ ko agressé woon ci jamono jooju la fii nga xam ne nag moom mooy ci Yëmbal. Ci loolu nag ci la daal di demee police xool ci giri bi, ci la neex kii nag defe naa ci la bokk, defe naa ci la bokk boobu noonu nag tax ñu daal di téye doomu jàmbur depuis 8 ans. Waaye gis nañ aussi benn vidéo boo xam ne nag Ouzin Keita daal dina koy def ne moom nag dafa jaawale ki nga xam ne nag moom mooy Tampon Ndaw, mais moom nag daal di bokk ci li nga xam ne nag moom mooy arrestation bi. Waaye def booba tey nag ki nga xam ne moom mooy Tampon Ndaw moom taxawul ci kanamu juge pour ñu daal di koy jugé. Tax nag tey ñu def déplacement ñu seet ki nga xam ne nag ñoom ñooy famem, waaye ñu seet si ki nga xam ne nag mooy waajuram bu jigéen. Moom nag moo wax ñu exactement mbir moomu la naka la demee ak ki nga xam ne nag mooy doomam, yan jéego la ñuy def pour moom nag mu daal di génn ci kaso bi, ak li nga xam ne nag moom mu ngi koy sàkku ci nga xam ne ñu ngi sénégalais yi, buñ ko mënee jàppale ñu daal di koy jàppale ci doomam jooju, ñu daal di koy bàyyi. Ndax depuis 8 ans gisoo sa doom, depuis 8 ans ñu daal di téye sa doom ci leen loo xam ne accusation la, accusation boo xam ne xam nga ne sa doom defu ko. Ki nga xam ne nag moom moo ko accusé sax génn na ne xam naa ne kii deful lii, dam kaa daal di jaawale. Depuis boobu ba tey nag mënul taxaw pour ñu daal di koy jugé. Tey avenir am mu ngi yàqu, waaye aussi mu yore doom joo xam ne nii bu mu demee bu muy dem fekk xale bi xale la. Tey ji nag xale bi màgg na, gisul ki nga xam ne nag mooy waajuram bu góor. Loolu dafa nekk leen nga xam ne nag dafa daal di métti trop. Tax nag ñu daal di toog ki nga xam ne nag mooy waajuram bu jigéen, moom nag mu àgg ñu exactement mbir moomu leen naka la demee ak moom lan lay sàkku ci sénégalais yi, ñu daal di koy jàppale pour ki nga xam ne nag moom mooy doomam mu daal di génn fi nga xam ne nag foofu la daal di nekk. Asalaamaaleykum yaay bu ñu lay nuyu.
Waaw, ñu ngi fay moom.
Baal ñu fàttali tur beeg sant bi. Tur beeg sant bi.
Astou laa tudd, sant Gueye waaw.
D'accord. Tata, ñu daal di lay fekk fi nga xam ne nag moom mooy Yëmbal gannaaw arrestation ki nga xam ne nag moom mooy sa doom, moom nag ñu daal di koy téye ci kaso bi. Ndax mën nañoo fàttali exactement sa doom naka la tudd?
Sama doom de moo sama taabu góor, Mamadou Fall la tudd, ñu koy woowe benn baraak Tampon Ndaw waaw.
D'accord. Tey ji nag ñu daal lay fay fekk gannaaw jaaxle bi nga xam ne nag daal di nga koy def ndax ki nga xam ne moom mooy sa doom ñu daal di koy téye depuis 8 ans, ndax mën nga ñëw la exactement problème bi naka la demee?
Problème bi de lenn rek la. Dafa liggéey ba wàcc, mu ñëw teg saagam, mi ne ma yaay maa ngi dem si safal bi. Xam nga Tuubaa bu ñëwee xale yu góor dañuy safal ak nit ñi. Yaay maa ngi dem si safal bi. Ma ne ko yow yaa ngi liggéey ba wàcc, tey nga reposé wu. Mi ne ma yaay bàyyi rek ma yegg fa, comme yëgal nañ ma ko, bàyyi ma yegg fa. Ma ne waa demal te ñëw. Léegi mu dem toog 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 la ba 8 heures gisuma ko. Ma ne ah sama doom ji de guddee na àll, te moom safal la ma tàggoon, te jamono ji dafa jaxasoo, àdduna wóoru, xaw ma lu ko téye ba heure bi. Ah ma tiis ko Yàlla rek, man xëy na léegi mu ñëw. Ma toog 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 ba 8 minuit 1 heure gisuma ko. Ma yee ay rakkam, ma ne leen yéen a ngi nelaw de, waaye seen rakk bi seen mag bi ñëwagul ba léegi, xaw ma lu ko téye ak jamono ju jaxasoo ji. Ah léegi xale yi toog toog jaaxle, après ñu dem tëddi. Man na nelaw ma, ma ne si biir néeg bi di ñaan di ñaan di ñaan ba fajar. Fajar bu mu jotee ma jóg jàpp julli. Léegi nu ma jullee ba pare rek mu woote téléphone, papa ji jël ko, mi ne ma papa dañ ma ramasse si cant yi, léegi maa ngi police Malika, léegi xam naa ay 10 heures dinañ ma bàyyi. Léegi papa ji ne ko ah, mi ne ko waa, mu coupé tuuti mu woote waat, muy jooy di jooy. Papa ji ne ko lan la? Mi ne ah Ouzin Keita de dafa ñëw fekk ma si giri bi, fekk fa ñëpp, mu xool xool xool, mi ne kii defe naa kii si la bokk.
Ci la bokk.
Waaw.
Si agression biñ ko defee, defe naa kii si la bokk. Les policiers yi ne ko yow gumbuloo pattuloo, xale nga, waxal mu tax ñu sànq doomi jàmbur. Mi ne ah, wóoruma, waaye defe naa kii si la bokk. Defe naa boobu daal lañ ko yóbbu sànq ko si kaso bi ba léegi.
Defeere ko.
Defeere ko, mu ngi 100 mètres.
D'accord. Ouzin Keita moom fan lañ ko agressé woon?
Ko ñu xaas Jóob, tali bu xonq.
Tali bu xonq.
Waaw.
Cant bi fan la woon?
Cant bi fii la woon, si benn baraak. Waaw.
Kon cant bi ak agression fu mu amee bokkul.
Bokkewul. Dañ ko jël rek, auto police su ñëw rek naka an sa carte d'identité. Ah, astafurlah, dafa ñëw ko ne xale yi dajale, auto police su ñëw, xale yëpp daw. Ñu ne ko tampon, dawal dawal. Mi ne lan laay da bay daw, kuy def mooy daw. Léegi na auto police bi ñëw ba si moom. Auto police bi ñëw ba si moom. Mi ne ko duggal, mi yoon ko carte d'identité, mi ne soxloo ñu carte d'identité, général la. Boobu daal lañ ko jël yóbbu ko police Malika.
Kon lañ ko ramassé woon.
Waaw, ramasse bëccëg.
Ba accusation daal di ci am ba ñu téye ko, defeere ko.
Waaw.
D'accord. Depuis booba tey yan jéego ngeen def pour moom mu daal ñu daal di koy bàyyi? Moom mos na taxaw juge, ñu jugé ko?
Moom taxaw na juge ñaar, enquête nañ ko ñaari yoon. Waaw, enquête Waaw, enquête nañ ko ñaari yoon, waaye ba léegi daal mu nga fa.
Entendre nañ ko ñaari yoon.
Bàyyeeguñ ko ba léegi.
Ba léegi bàyyeeguñ ko. D'accord. Jot ngeen contacter ki nga xam ne moom Ouzin Keita? Parce que gis nañ fi benn vidéo boo xam ne wax na ko que ne moom dafa daal di accusé ak ki nga xam ne nag moom mooy sa doom, mais kooku deful. Après la doog xam ne kooku deful. Est-ce que jot ngeen koo contacter pour moom mu dem témoigner?
Waaw, ndax man sama doomu jigéen bi xaritam moo lijjanti kiiwam, numéro am. Ma woo ko. Bi ma ko wooyee, ma ne ko sama taaw, yow de ki nga accusé kooku sama doom la. Sama doom lu dul xëy ak wàcc jàppale waajuram, yor ay rakkam. Léegi nga dem accusé sama doom. Mi ne ma yaay booy, maa ngi jéggalu. Àq boobu xaw ma fu may topp, man dama bëgg sama yaay. Kon tey ji bu doon sama sago tey ji kon du tëdd fu mu tëdd. Ma ne ko nag génn sama doom, ndax sama doom yàgg na si kaso bi. Mi ne waa dinaa def jéego boo xam ne dinaa ko génn, waaye naa woo Xaas Jóob mu dem génn ko. Waaw, léegi xaaral ma jox la numéro Xaas Jóob, mu jox ma, ma woo Xaas Jóob, jot woo ko ba sonn jotuma ko. Waaw, léegi na may déglu nag. Waaw.
D'accord. Léegi depuis boobu ba tey aussi, est-ce que dem nga ci juge bi ngeen yóbbu fa vidéo bi?
Waaw, ndax yooyu bu mu amee, dama jël juge bi, dafa avant boo dama dem si juge bi, ma ne sama doom agressé wul te du agression. Liggéey xëy ak wàcc jàppale waajuram. Moo may fayee lu yaas, moo may fayee lépp ginnaaw Yàlla. Dégg nga, ma ne ko nag vidéo bi na mi ngi ni Ouzin Keita, xoolal nu mu tuumaa sama doom, dama la wax nga weddi ko, xoolal nu mu tuumaa sama doom. Bari moo yoroon dossier yi te mu nekk tribunal Géejawaay.
D'accord.
Léegi bi ma demee na boo woon ko vidéo mi ne c'est pas possible, ndax Ouzin Keita lii yëpp la des si ak lu mu des si plainte bi. Ndax dara amu si. Ma ne ko mi nii de sama doom deful waxul. Léegi nag mi ne ma dinaa leen convoqué ñu ñëw fi. Ma ne ko waa. Léegi ma toog, mi ne xaa ma jox la kii bi convocation bu mu yàgg, mi ne bàyyi sax ma woo leen direct ñu ñëw wuy si ma ak ñoom Xaas Jóob. Ñoom Xaas Jóob ñëw, léegi moom mi moo am lu ma leen wax. Bu mu leen waxee ba pare ñu daal di dem. Man ñëw, ma ne ko danga ma àjjuma laa ñëw. Léegi lu ñu wax, mi ne ab wax nañu lu ñu wax. Bind naa ko, léegi dama koy yokk jox procureur bi bu amee lu muy bind. Léegi mu jox ma ko, ñu woo leen àtte leen. Ba léegi àtteeguñ ko.
Booba tey àtteeguñ ko.
Boobu ba léegi 8 atu kaso. Waaw.
Moom def na 8 ans ci kaso gi.
Waaw, 8 atu kaso ko, 8 ans def na ko. Deful waxul.
D'accord, mais est-ce que dem ngeen aussi ci Xaas Diop moom pour mu daal di def jéego moom tamit?
Waaw, barki fan yee paase dem nañu si Xaas Jóob, maanaam sama doom ji. Bu ñu demee si Xaas Jóob, ñu wax ko, mi ne lépp Ouzin Keita ànd naa moom na mu bind plainte, waaye Ouzin Keita moo def yëpp, moom yoonam nekku si, te wax na dëgg. Mi ne ka te Ouzin Keita da ko bëgg a jiiñ Xaas Jóob. Léegi Xaas Jóob door jël téere bi dóor ko. Mi ne ko man kuy jël nit di ko génne si kaso bi, du jël nit di ko sànk si kaso bi. Waaw, Ouzin Keita lépp lu mu wax amul, moom moo téye doomi jàmbur foofu. Ndax keroog bu ñu ma wooyee, juge bi woo ma, ma toog, sama doom ji dafa ñëw nuyu ma, wan ma taalibe bu wax boo xam ne nii su ma sañoon tey, su ma wanee ginnaaw sama doom ji topp sama, sa doom ji topp sama ginnaaw. Xale bi yaru na, baax na, respecté na mag, respecté na ma. Dama rus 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 boo xam ne bu doon sama sago, su may dem dama koy won, damay ànd ak moom génn ko foofu mu ne. Waaye lépp Ouzin Keita la.
D'accord.
Waaw.
Jot ngeen am avocat?
Ay doom koo xam ne moo sama yaakaar ginnaaw Yàlla, moo ma daan fayal lu yaas, yor ay rakkam, joxe ay dund. Aw ma.
Jotoo am avocat?
Waaw, aw ma ku ma jàppale.
Waaw, xanaa tiis Yàlla rek suñu borom ñi ma mën a jàppale ku ne. Ñi ma mën a jàppale ku ne. Jullit Yàlla yeeg.
Massa, massa, dafa métti tey sa doom nekkoon ki nga xam ne nag moo la daan jàppale, ñu daal di koy téye ci kaso bi depuis 8 ans, amatoo ku la jàppale, li nga jëlee avocat sax amoo ko. Ki nga xam ne nag moom moo ko daal di accusé, moom mu daal di def vidéo que ne kii ni dama ko accusé, maanaam accusation bi nga xam ne nag teg naa ko ci ndoddam, deful waxul, fekkewul aussi li nga xam ne nag moom mooy agression bi mooy am, mais teewul depuis boobu ba tey moom doomam mënul génn parce que xëy na manque de moyen pour jàppale ki nga xam ne nag mooy doomam aussi, te amul aussi ki nga xam ne nag mën na ko jàppale, dafa daal di métti trop.
Léegi nag Yàlla mi nga xam ne dara teew ko, aw ma ko ma jàppale. Jabaram a ngi nii mu seex moom, mu dem fa ñetti fan, ñetti yoon la dem visite. Léegi mu dem sëyee keneen te sama doom fasew ko guddi, fasew ko bëccëg. Mu dem ñu may ko keneen muy sëyee moom. Mu war ko boobu xalaat yëpp nekk sama bopp doom.
Massa, massa, massa. Diggante yaay ak doom, yërmande bi ngay am ci sa doom moo tax tey bëggoo moom muy souffrir di dund yenn yi.
Doomam ngi ni mën ñu ko gis. Keroog rakk ba rakkam bu góor bi dafa dem di ko jëli, xam naa dañ ko wax bu ñuy dawal, kooku dafa ñëw rek mu daw.
Xale bi daw.
Waa, xale bi daw. Ba sama doom ji noonu la ñëwaatee. Ba noonu la ñëwaatee, jëlu ko, mu jël doom ji téye ko dem sëyee keneen. Ñetti yoon la dem visite. Léegi nag keneen dem takk ko. Te papa ji mayoo ko, keneen moo ko may. Keneen moo ko maye, waaye du papa ji. Papa ji dafa nekk si buum nga ne duma la may. Mu dem si keneen. Waaw, may ko baa si keneen la dem. Mu may ko, mu may ko. Ba léegi mu ngi sëy sëyam. Loolu yëpp nekk sama bopp doon. Si feebar la dëkk, 2 fan 3 fan mu feebar. Fan yi fu mu taw la nii sax bëñ bi da doon metti mu feebar. Waaw.
D'accord, mais tey en tant que waajur bu jigéen nga gis sa doom boo xam ne ni mooy sa taaw, nekkoon ki nga xam ne moo la daan jàppale, waaye aussi tey mu nekk ci yenn situation yoo xam ne nag maanaam dafa lëndëm ci moom, maanaam bu setagul ci moom, tey jii nag yeneen problème daal di ñëwaat teguwaat ci kaw. En tant que waajur boo demee ba jàkkaarloog sa doom jooju noonu, lan nga yëg?
Ah, man kay dama koy tiis rek, dama koy xool rek ma ne ay sama doom yàgg nga si kaso bi. Su ma jooyee mi ne yaay bul jooy, boo jooyee man nan lay def, nan lay def, boo jooyee rek sama xol bi day tooy, bàyyi jooy. Après mu dalal sama xel ma jooy, mi ne lépp Yàlla la. Moom ku ma ko def yàlla na ma Yàlla àttee moom, loolu rek lay wax. Mënuma ko xool te yàgg kaso.
D'accord, mais tey jii ana yan seede nga ñu mën a andil ci sa doom? Kan moo nekkoon ki nga xam ne nag moom mooy tampon? Tampon?
Ah.
Yan seede nga ñu mën a andil ci moom?
Yan?
Ay jikko ci sa doom.
Ñoom moo yan seede? Ah, am na seede yi nekk fii moom. Waaw.
Ay jikko yi nga xam ne nag moom moo nekkoon ci sa doom, yoo xam ne maanaam taxoon na nga daal di naw ki nga xam ne mooy sa doom.
Ah, man de seede yi jikko bi ñu ne si moom. Am na yërmande, am na sutura, am na yërmande, am na sutura. Su ma demee sax ba jaaxle damay defal yaay nii, yaay nii, def ma sama xaritam. Waaw, amul benn problème, bëgg a baayam, bëgg ay rakkam. Waaw, su ma demee ba sëgg sax danaa yaay lu lay metti, yaa lan la? Ma ne ko du dara, dala xel damay feebar sax waaye dama ko koy nëbb. Bëgg ndeyam, fonk ndeyam. Waaw, amul dara loo xam ne ni daal lu bon may gis si moom. Waaw, li day xëy dem liggéey, bu fekkee sax dem na liggéey seen foofu boulangerie lay liggéey, bu fekkee ni wàcc na sax nga xam ne ni am na wecce ba ñoo jox ma ko, day dem nekk, bu gisee maçon dina liggéey, bu gisee fas dina sore. 12 métiers la ñuy bañ ba woo ko, bu ngoonee mu dem entraînement ji, mu ñëw sangu ba set dugg si néegam. Amul benn problème, dëgg Yàlla, amul benn problème. Moom ma yore sama lépp ginnaaw Yàlla. Waaw, léegi nag sànq sama tuumaa sama doom ji dugal ko si kaso bi. Ba léegi mënu fexe ba génn, di feebar guddi, di feebar bëccëg.
Massa, massa, ñu lay massa bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla daal di leen teg loxo bu baax a baax, daal di leen jàppale. Waaye képp koo xam ne nag aussi mën na leen jàppale pour ngeen am avocat aussi, képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi nga mën leen jàppale pour ñu am avocat, nga jàppale ko bu baax a baax, ndax nekk na waajur joo xam ne nag soxna na loolu trop, parce que doom joo xam ne ni tey dañ kaa daal di tuumal comme ni ma ko waxee sànq, waaye gisoo ko kon koo xam ne moo daan yore sa lépp, moo daan jàppale, tey gisatoo ko tamit, tey nga nekk dans le besoin, tey boo gëstoo doo gis kenn, du kenn koo xam ne mën na la jàppale, du aussi kenn koo xam ne aussi mën na teg loxo ki nga xam ne mooy doomam ba mu daal di génn ci kaso bi. Yaa booy, sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Ah, sama kàddu gu mujj bi de, ah, leen tamit de maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Li ngeen bëgg seen liggéey bi yal na leen ko Yàlla defal mu doon lu gën si yéen. Amu jullit, kilifa diine yi, jullit Yàlla yi, képp koo xam ne ni daal Yaa ngi dox suuf bëgg sa waajur, xam ne man sonn naa, yéeg naa, wàcc naa, dara sama doom ji muñ ko téyee ba léegi. Li ma gën a metti day xalaat feebar jeex tàkk, ndax wóorul wóorul tuumaa la tëj la si kaso bi ngay feebar guddee bëccëg, ñàkk jabar, mënoo gis sa baay, mënoo gis sa rak, mënoo gis sa nekk, dafa metti. Da ma fa demee ndax lekk ngeen, naan ngeen, luyaas bi nañ mu leen koy fayal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne sa papa de la traité la te mag la, ñu ngi tës tësi rek. Waaw, fu ñu dëkk Yàlla xam doy na. Waaw, waaye nag ñu ngi sant Yàlla. Waaw, moom daal suma waay kàddu bu mujj bi ñaan daal ku ma mën a jàppale te Yàlla rek a tax, jàppale ma sama doom ji génn foofu mu ne.
D'accord, joxe numéro boo xam ne mën nañ la cee jot.
Waaw, numéro baa ngi nii.
Waaw, après ma jël ko. D'accord, d'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, après di nga ko jël. Waaw, waaw kenn bébé, Yàlla ngay am jàmm, Yàlla leen Yàlla defal jàmm lu mu jullit.
Ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Waaw, amiin incha Allah.